Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki internet Table Ndak, nuyu naa leen, di leen siyaar, di leen jaajëfal, leen docteur de kontaan si yéen. Du nuyu képp ku ñuy bàyyi xel ci réew mi kasalika ca bitim réew, rawatina xarit ak soppeek am jaam yi. Di wax ne da nga bees seen, bul xaar, abonné, vidéo bu ñëw nga mën ko daal di seetaan ba pare. Bul fàtte aimé vidéo bi, day tax ñoo xam ne yéen ñuy bàyyi xel bu baax a baax. Mbokk yi, jëlee vidéo yi ngeen di ko partage, di aimé, di ci am solo trop, surtout nag yéen ñi nga xam ne yéen nekk bi réew mi, rawatina nag ci diaspora bi. Yow mi nga xam ne nag da nga soxla ay kër, am nañ ay kër yu baax yu rafet ñuy jaay fii ci Dakar, moo xam kër yu pare la wa ilaa su fekkee ne sax da nga bëgg un terrain, incha Allah dañ la ko mën daal di jaay. Yow mi nga xam ne da nga bëgg location, war a def ci vacances fii ci mois de août bi fii Sénégal, location chambre, salle de bain, studio, chambre, salle de bain yëpp, incha Allah bi nga ñu contacter dañ leen ko daal di mën a louer, indépendant wala location. Bu dee da ngaa bëgg terrain fële ca dëkk bu sell ba di Touba tamit, incha Allah dañ la mën a jaay ay terrain yu baax yu placé, macha Allah, dëkk foofee ca dëkk bu sell ba di Touba Mbacké. Maintenant tey damay ñëw ci ñaari façon. Bi ci njëkk mooy damay ñëw ci masturbation. Masturbation ci lay ñëw. Bari na ay ngànte yu mu war a def ci doomu aadama. Masturbation nag dafa am lu koy sabab ak li ko sabab mooy maanaam jeexantal li muy def ci doomu aadama ëllëg ak mu jëm du rafet ci côté kàttanam ak wàllu mbir yaram. Moo tax damay wax ne chaque jour damay wax ne ñun dañu war di xool suñu cër, dañ ko war di yar ci xoolin, ci doxalin, ci waxin, ci bàyyi xel ci nag ñun dañoo yor ay xel yoo xam ne matul, ci laalante yi ñuy laalante, maanaam riisonte yi ñuy defante, yooyu yëpp dafay indi yenn, day indi xel mu soppi ko. Su fekkee ne surtout ci ñi nga xam ne chaque jour dafa am, maanaam dafa am loo xam ne jàngoro ci doomu aadama, feebar la, mais dafa am loo xam ne tamit nit ki moo koy tàggat ci yaramam. Pour lu nit ki nag lu mu xas tàggat ci yaramam, pour mu bàyyi ko du yomb. Masturbation, première fois li la ko war a mën a, li tax nga war ko njëkk a def mooy su fekkee ne da nga yéeg fu mën na ci tata yi, wala nga xam ne day xat, surtout yenn jours yi day xat, nga dend ak jigéen, ngeen dend tàncaloo bi, loolu dafay bu même sa xel bu nekkul si lool sax, daf lay jaral ñaara boo wéetee te bëggoo mooy, maanaam bëggoo dem ci jigéen ñi jaay seen bopp, wala sax bëggoo ci jële feebar, nga mat boo wéetee nga nekk sa awra di ci fo ba daanu, première fois. Deuxième fois mooy nga seetaan porno yi, maanaam x yi porno yi di ci seetaan. Soo tëddee, soo wéetee, yaa ngi sa téléphone di seetaan rek, di seetaan, di seetaan, di seetaan, di seetaan, di seetaan, ba da nga ciy sëgg tëgg ba far mujj na yow da ngay mujj yow da nga naan ngëlëb, wala saa nga nekk sa awra di fo, jël saabu di saabu ni mu safee, saabu ni mu safee, saabu dafa am acide, parce que xeme lu man saar waaw li ñu koy liggéeyee, damay fàtte tur, mun ma ko jàpp te mu weex xat, dafay dem ba indi yow nga koy bomb sa awra chaque jour di yaa day yàq siditi awra yi. Ba ca topp mooy ginnaaw saabu, boo jëlu saabu kon man nga nekk sa, am na ñoo xam ne si seen lal, ci kaw lal bi la ñuy defandiku, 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 defandiku ba ne nemm daanu. Su ma ne defandiku nag, xam ngeen comprendre, war ngeen mën a comprendre. Am ñoo xam seen kaw lal lañ koy defee, ci liñ koy bomb ba daanu. Am na ñoo xam ne si seen loxo yi lañuy jël di masturbation. Moo tax su fekkee ne Yàlla dafa dogal yooyu tamit, yooyu yëpp buñ ko dee bàyyi xel. Man daje naa barki démb benn waaye mu ne ma man tataay ma ne kaa mun ma du ma ci dugg car rapide wala des rek njaga njaay, parce que ñoom duñu yàpp nombre te dañuy duye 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 oto bu fees dell, lu waaye bëgg a def sa morom def ko. Yooyu yëpp da ci occasion yu baree baree bare ñu ñaa ngi koy sax, ñu ngi koy xam, maanaam nit ñi sax ñi ngi dem ba ci am occasion Ci diggante góor ak jigéen ci kaw ci biir tataay, maanaam kii day ñëw dugg, kii ñëw dugg, tata bi xat, ñu booba sante, kii di sentir, kii di sentir, ñu sentir ne ñoom ñaa war nañu mën a nekk ba jëlante numéro téléphone ci biir tata bi, génn kon contact, kenn ku ne contact sa morom, ñu daje béréb. Am na li may wax ni am na ci góor ñi, am ci jigéen ñi. Kon loolu chaque jour war nañoo xam. Moo tax Sénégalais ñun li ñuy dundee moo tax yu bari pour nga baax sax du yomb, parce que xoolal dañoo boo xooloon tey dem ci ñun dëkk Sénégal yi nga mën a nekk, dugg ci oto wala saa la neen nga ñu yàpp koo yaba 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 yab bam na fekk bom ma sante beeg risante beeg lu ne ci biir, sàccante téléphone bi yépp ci biir. Donte seen liggéey rek lañ xool, mais war nañoo xool fekkee ñu nit ki dañu da ngaa baax di provoquer ci nit ñi ci lu baax, da ngay fexe yow lay indi saytaane lay do du nga bañ koo créer, nga bañ koo créer, parce que nga fexe ba jeunesse bi da am benn espace bi ba duñ mën a seen xel bi mën a nekk fenn. Yow même ku baax sax, koo xam ne day baax sax, nekk ci biir, day nekk ci biir tata, day dem ba loolu da mën na ko yóbbaale, parce que day dem ba góor moomul boppam, xel toogul bi xel doon du toog, lu mu xalaat ñu bind ci bàkkaar. Mais xel kenn moomu ko, kenn mënul téye sa xel. Ku mënul téye sa xel, kon lu xel xalaat ñu, bu dee lu ñaaw dañ la ko bindal bàkkaar, bu dee lu baax dañ la ko bindal tiyaaba. Moo tax yooyu yëpp il faut que ñu di ko bàyyi xel ñun jeunesse bi. Image yu bon yi, image yu bon yi ñu bàyyi ko di ko xool, di ko moyandi ko. Donte man ñëw ma naan di waaraate, waaraate ma, maanaam li tax nit di masturbation, loolu laay wax. Bu ñu ko dee moyandi ko rek, suñu xel mën na bañ a nekk fenn. Mais néew ma ci vidéo bi di ci waaraate jamais, ngeen bàyyi ko xel. Image yu bon yi ñu bàyyi ko xel. Bu lu ne njëkk a jàkk lu suñ première fois teyuñu ko moom, ça va loolu, mais deuxième fois ba na nga fexe ba mu nekk deuxième fois, ndax bu xasee loo xool lu araam te xoolaat ko rek te tay ko rek, dana ci bind baakaar. Mais baakaar bi moom yaa ko teg fi, yaa sa diggante sa borom, waaye yow sa diggante ak sa yaram ngay xool. Da nga war a xool sa diggante ak sunu borom, xool sa diggante ak sa yaram. Sunu borom am na yërmande, mën nga xaa tooñ mu baal la, mais sa yaram bii moom loo ci liggéey loolu ngay gis mu comme biir bàmmeel la, loo fa jëful doo ko fa fekk. Kon lu mat a bàyyi xel ak la. Deuxième fois li tax ñuy masturbation muy dañuy nekk ak suñuy coro, comme ni ko ci wolof di waxee, suñuy gel. Kon bokk pour ñu gën a comprendre, comme que dañuy jàngale, da ngay nekk ak moom ngeen denn di raayante, di defante yenn yi. Foofu mënu góor mënul boppam, foo jaar sa awra day jóg, mënul ñàkk. Mbokk yi, lii ma fekkee ay fen la, bind leen mu ko ci commentaire. Góor gu nekk ak coroom di tegante loxo, lu nekk ñu da ko defante, jàppante lu nekk, loolu noonu mënul ñàkk force. Te loolu noonu dankaa yaa ngi yëg, yaa ngi ci yëg plaisir, sa biir bi nii, sa maniw bi day ñëw ba ci sa naq bi. Foofu boobaa deret yëpp, sa yaram yëpp day ubbeeku, sa deret yëpp ni sadd sa yaram, awra bi taxaw. Bu boobaa nag moo lay jural su fekkee ne àggoo sa ndaw sax, bu ndaw sax ñibbee, boo delloo sa néeg da nga masturbation, su fekkee bëggoo mooy Yàlla, parce que loolu noonu day génn force, da lay force, force day génn ba sa biir bi metti. Ñaari la la tegal ci kaw, maniw bi génn, nga foog mu génn, wala nga laal daw su mu génn, wa illaa sa biir bi metti. Ñett ñaar yooyu yaa xool la ci neex nga def. Kon loolu moo waral masturbation bi bari, maanaam ni ñu war a organiser suñu yaram, ni ñu war a organiser suñu bopp ci boppam, dañoo yaacaaral ba mu ëpp, dañoo yaacaaral, maanaam ñun dañoo bàyyi ko ba mu ëpp. Te farlu lu baax la, te loolu ñu bàyyi ko xel jeunesse bi. Damay daal di ñëw ci masturbation jeexantal yi, ndax vidéo bi léegi mu jeex. Jeexantal bi mooy moom masturbation bi mën na jural awra bu gàtt bu tuuti, mën na delloo sa awra ba mën ne bu xale bu tuuti, bu liir bi door a judd. Xam nga bu liir bi door a judd da koy delloo. Dana la jural tële, màndiw bi daan génn bu bari boobu day dem ba jural sa naq bi dara dootu ci nekk, Dootul dëgër, day nooy nit léegi si jàll. Man yu moom dootoo ko desati. Pour nga récupérer waat sa mën lu jafe la. Dana jural néew kàttan, ngay dox di mel ne kuy miir di bëgg a daanu. Dana jural ndox yaram bu bari ak mën ak deret ju manqué. Te bu yàggee ba yàgg dalay um, dootu am wërsëg. Sa liggéey moom du dox moom. Koo fekk muy masturbation di génne sobe yu bari, na wax dëgg rek. Bu la waxee dëgg, wërsëgam bariwul. Kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Kon képp ku ci am jafe-jafe boobu, bu ñu contacté leen ko boole ku ko dimbali, incha Allah, ku ko dimbali ci côté boobu. Bu dee côté tëli bi nag, mën nañ koo jàppale ñun, mais ñun bu du tëlee ay tële, ay problème yu ay ndoxam ci ay yooyu moom, franchement liggéey doxuñu ci. Mais nag ku ñu contacté dina boole ku la ci dimbali. Kon mbokki, loolu moo nekkoon vidéo bi. Di leen jaajëfal, incha Allah. Lu ci jub rek Yàlla, lu ci dëngit ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax. Ci ñàkk xam-xam dong moo ko waral, xamuñu dara, dañuy taqale rek, waaye taqale moo tax mu taqaloo. Jërë ngeen jëf.